Dafay sori. Et puis boo bëggee dëgg-dëgg, Sénégal seen géej gi mu amatul jën, géej gi yëpp jaay nañ ko.
Malheureusement.
Lépp jaay nañ ko.
Malheureusement. Léegi ñu ñëw ci très rapidement ci livre Madiambal Diagne, parce que génne na ab livre, publier nañ ko ndi ci le 24 juillet passé. Mu nekk livre boo xam ne muy wax ci wàllum Adji Sarr ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, l'histoire inédite. Mu nekk mbir boo xam ne ba mu génnee nag, maanaam ñu bëri dafa def na li nga xam ne mooy polémique, mais ci côté Madiambal Diagne ñu bëri dañ ne livre bi maanaam la muy wax ak lay am exactement du doon benn ak li ni mel. Yow livre bi nan nga ko gisee ak tamit fi mu génn, maanaam situation bi fi mu toll ak fi livre bi génnee aussi?
Livre wala torchon?
Non, livre.
Man tuddee ma ko livre.
Lu tax nga tuddee ko torchon?
Man torchon laa ko tuddee. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Explication yi ma dégg Madiambal Diagne wax ko, c'est des faux débats. Xam nga lu wax?
Lu mu wax?
Dafa ne livre bi daf ko génn. Mu nekk benn opportunité boo xam ne day may Adji Sarr mu wax.
Voilà, parce que musul am opportunité boobu.
Mais Adji Sarr yow musul wax.
Si.
Ñun xanaa ñun nekkuñu Sénégal.
Voilà, mais peut-être li ñuy waxee maanaam may ko mu génne lépp loo xam ne moo nekkoon ci moom, parce que livre du benn page, du deux pages.
Waaw, d'accord.
Voilà, est-ce que peut-être lay waxee.
Kon nañ jàpp livre bi Xaw na moom Madiambal Diagne moo ko gonflé. Dama ne ñun keroog tribunal jugement ba ña nga fa woon. Adji Sarr lu mu waxul foofu. Interview bi mu njëkk a def ITV ak waa Leeral. Vidéo yi mu génnaat def ko. Lu mu fa wax woon dootu ko fi waxat. Et puis sama dama lay wax benn mbir. Yoo xam nga kan mooy Madiambal Diagne?
Kan mooy Madiambal?
Madiambal. Madiambal Diagne, boo bëggee dégg-dëgg, lu dul alalu àdduna yitteelu ko. Xam nga loolu ñuy wax naan chasseur de prime. Madiambal Diagne moom la. Xam nga Madiambal Diagne, ma wax la kan mooy Madiambal Diagne tey.
Madiambal journaliste la bi.
Defal nànk rek. Madiambal Diagne journaliste la. Mais il n'est pas xam ñu ko waxee sax, dafa incompétent. Xam nga lu waral lool?
Lu waral?
Xëy na da ngay xale. Is xam nga ne yow Madiambal Diagne amoon na rajo, mosoo ko xam. Xam nga rajo bi nu mu tuddoon?
Lu mu tuddoon?
Première FM. Xam nga fu mu nekkoon?
Fu mu nekkoon?
Rajo bi mi ngi nekkoon Yoff, cité Adama Diop. Madiambal Diagne ba muy am rajo, boobu Bougane Gueye Dany mi ngi Walfadjri nekk simple journaliste. Ñu may ko fréquence. Xamul nu ñuy gérer rajo, xamul nu ñuy liggéeyee. Xam rajo ba xamul nu mujjee.
Lu mujjee?
Tëj. Sénégal mos nga fa dégg rajo bu tëj? Ma wax la ko tey, rajo Madiambal Diagne ba mooy rajo bi njëkk a tëj ci Sénégal.
Lu tax loolu?
Parce que dafa incompétent. Ku mënul gérer rajo, ñu may la fréquence rajo. Mën a wut ay animateur, mën a wut ay journaliste, ba rajo ba tëj. Amoon na benn journal bu ñuy wax Week-end Hebdo. Amoon na beneen journal bu ñuy wax Cocorico. Mais ñooñu yëpp dañoo tëj. Xam nga tax?
Lu tax mu tëj?
Dafa incompétent. Madiambal Diagne, xam nga lu mu xam?
Lu mu xam?
Journal Le Quotidien ñaata la jar? 100 francs. Yow vie quotidien Madiambal Diagne ak li mu am. Journal 100 francs may na ko?
Déedéet.
Journal 100 francs mayul ay milliards. Journal 100 francs bu doon mayee milliards, kon waa Walfadjri ñuy jaay 200 ak waa Sud Quotidien ñoo fi ëppal ay milliards. Madiambal Diagne, xam nga mooy genre nit yi xam ne xam nga lan la. Seen pilim dañ koy jaay. Yow bi nga xam ne Madiambal Diagne ba léegi, mos ngaa dégg mu bind lu baax ci président Ousmane Sonko?
Voilà, man damay wax sax ne parfois ñoom ñaar ñàkkul ne am na lu nekk seen diggante.
Dara nekkul seen diggante. Xam nga lan la? Madiambal Diagne dañ koy fay muy wax lu ñaaw ci président Ousmane Sonko. Ñoom ci li ñuy dund. Boo bëggee dëgg-dëgg, dafa am journaliste yoo xamante ne Sénégal fii, ñaar rek laa la ciy wax. Mooy Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck. Gis nga ñooñu.
Parce que Cheikh Yérim tamit.
Boo xoolee seen train de vie bi ñuy dund, nga xam ne lii du vie wu journaliste. Dëgg la, journaliste war nga mën am lu bëri. Mais gis nga yenn yi, boo jaayul sa ngor, yàqoo deru gor, ñu lay jox alal, mënoo ko am.
Non.
Man livre Madiambal Diagne boobu ngay wax, man tuddee ma ko livre. Man torchon laa ko, torchon, torchon, torchon. Xam nga torchon lu ñuy fompoo, man moom laa ko jàpp.
Mais dama gis ne yéen joxoo leen buzz bi tey livre comme ni ngeen ko joxee woon ci Cheikh Yérim Seck.
Non, du question sax joxe buzz.
Mais dama gis ne ngeen am na ci patt pataar.
Non, du question pat patar. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Torchon la. Xam nga lu tax? Livre bi liñ ci nekkal yépp boo ko xoolee. Man liiruma ko. Mais démb seetaan naa Madiambal. Mais boo xoolee li mu ci wax yépp début ba fin, man leen rek moo ci intéressé.
Mooy lan?
Ndax Adji Sarr dañ ko violé wala violé wuñ ko? Man loolu moo intéressé. Xam nga man, wax yëpp loolu rek moo ci intéressé.
Dëgg la.
Réponse may am mooy kenn violé wu ko. Kon livre bi amul sa raison d'être.
Xam nga tax? Adji Sarr dafa ñëw toog, dafa yërëmtalu xale bi, lii lañ ko war a jàppale. Ñun yooyu intéressé wuñu. Xam nga tax?
Lu tax?
Adji Sarr fenkat la. Ñaka ngemb ba tëral ko lii yëpp ak plan bi ak ñi ko ànd ak moom. Jàpp ci communication, ñoom ñëpp yam ay fenkat lañ. Te sax boo bëggee dëgg-dëgg, waxee Adji Sarr dépassé nañ ko. Madiambal Diagne.
Mais Madiambal Diagne indi war na ko ci actualité bi.
Madiambal.
Voilà.
Soo bëggee bind livre bu Sénégalais yi lire, da ngay bind livre mel nii. Nga xool li Sénégalais yi soxla ak Sénégal naka la ñu war a def ba développer ci wàllu usine, ci wàllu agriculture, ci wàllu pêche, ci wàllu santé, ci wàllu sécurité, ci wàllu éducation. Mais nga bind ci livre.
Voilà.
Ça fait que ñun sama classe nga xamante sax suñu jàng sorewul. Fu mu toll sax di ko liirantu naan Madiambal Diagne de lii la wax, lii la wax, ndax Sénégal mën na avancer.
Dëgg la.
J'espère que li ma wax ànd nga ci. Ñun loolu moo ñu gën a amoon solo, jënd ay livres yoo xamante ni li ci Adji Sarr wax ak la mu ci wax yëpp waxoon na ko. Problème bi xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Adji Sarr dafa convaincre kenn. Madiambal Diagne ñëw bëgg a dolliwaat.
Voilà.
Xam nga problème Adji Sarr bi, est-ce que xam nga am ñoo xam ne ci lañ doon dund?
Ah bon?
Ah yow.
Problème Adji Sarr bi ci wàllu.
Adji Sarr ak Sonko nii, am ñoo xam ne ci lañ doon dund, lu bëri li ñu am ci lañ ko amee.
Ah bon?
Mais léegi jeex na, Yàlla leeral na lépp.
Ok.
Est-ce que yaa may dégg?
Maa ngi la dégg bu baax a baax.
Ñun xam la lañ bëgg? Un Sénégal de paix. Un Sénégal de développement. Suñuy borom xam-xam ak journaliste yi fi ne, bàyyi leen ay faits divers ngeen di ko def ay livre. Faits divers kenn du ko def livre. Livre buy jaay 15 000 francs wala 20 000 francs, ay faits divers. Xam nga ma da ngay jël livre nga bind ci livre de développement. Sénégal naka la ñuy def ku bëgg a développer Sénégal ci wàllu agriculture, yan mbay lañ fi war a mbay, soble, pomme de terre, kaani, lii bu ñu ko bayee tonnage bi lii lañ ko war def. Wàllu pêche, bu ñu tëddee programme bi def repos biologie, 2 mois 2 mois ci mois yi Sénégal dina avancé. Ci wàllu élevage, naka la ñuy def ba Sénégal bu Tabaski jotatee bu ñu xaar waa Mauritanie, waa Mali di ñu indil ay xar. Ñun loolu lañ bëgg. Sénégal naka la ñu war a mën def ba am éducation bu baax. Ba la fi amul daal fi am mooy lan? École primaire ak école publique yi bu njëkk ba moo nekkoon en hauteur. École privée yi ñu daan dàq ci école yooyu rek ñoo fa daan dem. Léegi nag école privée léegi boo xoolee moo nekk en hauteur.
Malheureusement.
École publique yi sama moyen, sama classe nga xamante ne amuñu moyen ñoo fa yóbbu seen doom. Ñu am njàng mu bon, chaque jour grève. Sa maître bu ñëwee suba du ñëw ngoon, bu jàngalee suba bu ngoonee mu dem école privée bi jàngale. Parce que xam nga tax? Niveau de vie bi ñuy dund moo faible.
Voilà.
État bi dafa war a jàpp ci éducation bi. Bu ko defee école bi dem ba mel na meloon.
Na meloon effectivement.
Na meloon avant.
Voilà.
Mais léegi yow Sénégal fii ku amul moyen jël sa doom yóbbu école privée, sa doom du am note yi baax. Ku feebar fii boo demee hôpital, premièrement li ñu lay njëkk a def, li ñu lay bindal reçu.
Ticket.
Ticket consultation nga fay.
Voilà.
Ticket consultation 1000 francs boobu boo ko fayul kenn du la fay.
Parfois même 2000.
2000. Bu dee ngoon gi moom 2000 la.
Ouais.
Bu ñu paree lu ñu lay bindal analyse. Analyse boobu pour lan? Pour découvrir sa feebar. Ñu bind bindal après rajo. Nga war a fay 25 000, 15 000 francs. Soo paree lu ñu lay bindal ordonnance.
Dëgg la.
Hôpital boo fa duggee léegi rek 100 000 francs boo ko yorul kenn du la laal.
Doy na waar.
Sénégal bu dafa war a jóge. Sénégal dañoo war a dem ba àgg foo xamante ni ku feebar, boo ñëwee da ngay ñëw ñu faj la ba pare nga doog a fay.
Ok.
Mais Sénégal léegi soo fajul, soo feebaree boo fayul kenn du la faj.
Malheureusement ñu daal di jeexal ci benn ponk ci accident bi nga xam ne amoon na ni ki bërki démb foofu noonu ca Louga. Ñu gis ne am na 24 morts, mais dañoo dégg Binta Diallo, journaliste TFM, ne Ousmane Sonko am na ci benn part de responsabilité parce que moom moo woote wàllum tëggum bool, wàllum sol rouge ak li ni mel, alors que ñun dañoo am suñu ay réalité culture naturelle, voilà, réalité yoo xam ne maanaam bëggul li ni mel ak loolu noonu. Nan nga jàngatee waxi Binta Diallo li mu jëlee ci wàllu accident bi daal di koy lié ak concert casserole bi?
D'accord.
Ok.
Concert casserole yi jàll, ça n'a rien à voir ak accident yi.
Ok.
Loolu benn acte.